Yaay, waaye yaay, li nga fi wax ni yow, est-ce que seetlu nga ko? Yaay, kii fii la taxaw ni la: "Yaay, lan nañuy togg tey? Maa ngi dem marché." Waaye yaay, bu Moodu wooyee doo ko ni rek dafa dem marché. Yaay, yewit. Ah yaay, am na loo xam ne moom rafetu. Man de loolu moom duma ci ànd ak yow moom. Dëgg dëgg na. Te kii danga koo singili, waaye wax dëgg Yàlla bonul, ku baax la. Ma Koddu, yow lan nga ma yebee? Ma Koddu, wax ji ma wax yow lu ci sa yoon? Ah, kii bu baaxee bu baaxee yow yaa ko xam, yow dëkkoo ci kër gi. Du saytaane gi may wax ci yow a ngi nii moo tax sa kër ga nga dëkk mënoo faa toog. Bis bu ne ñu àkk si ma fii ci say jikko. Ah, kii baaxul guddi, baaxul bëccëg. Man mi dëkk ak moom ci kër gi, xanaa yow maa la gën a xam kii. Li ma wax lu ci nekk ak loolu ci sa yoon. Kii di jeeg bu bon, kii dafa baax, baaxul guddi. Yow mi fi toogoo tax muy jëndikal àddina lu ne mu dugg ci. Xale bii baaxul. May wax nga naan yaay, gis nga, maa ngi xaar ba nga woo Moodu. Billaay Kodd, ba nga woo Moodu naan ko woo na wala tooy na. Bu boobaa nga xam ne mën nga ko digaale. Ndax yow fa nga ne sax amoo fa jàmm ngay def ak sa kanam. Waaye yaay, kon baax na, comme noonu nga ko gisee baax na. Am na loo xam ne moom man neexuma, waaye comme noonu nga gisee rek baax na. Man sax maa ngi ñibbi, dama doon bëgg a yendu waaye maa ngi ñibbi. Waaw, baax na kon. Ma Kodd, dangay ñibbee? An yow woon dangay yendoo, dangay ñibbi. Ah waa baax na, waa baax na, nuyul ma sa waa kër. Li ma fi wax nii nag ak li ma fi def, na nga góorgóorlu mu yem ci kër gi. Koddu, import export laay bañ ci sama biir kër gi, di ñëw di jël di yóbbu, bëgguma ko. Xale bii li mu nekkee maa ko xam, xamoo ko. Bu dee nag li ma wax ak moom moo tax nga daal di mer, yenn say bagaas di jogg-jogg, yaa xam. Na yow fa nga ne sax amoo fa jàmm. Doxal. Ii, tey marché bi metti na. Non. Allo, allo chérie, ça va? Non chérie, ni nga yaakaar demeewul noonu di. Tàggu naa sa yaay di, dama ko waxoon damay dem marché nduggi. Non, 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 bul wax loolu, bul coupé, déglu ma, danga may déglu ma expliqué la. Soo ma déglul doo xam de. Bi ma koy wax sa code mi ngi fi, dama demoon marché. Coupé na ma di. Ay waay, te mënta cay yaay. Yaay de nii rek lay def di ma jaxasee ak Moodu, te Moodu du comprendre. Te man tout le temps man du ma def dara te tàgguma ko wala waxuma ko. Xaaral ma essayé woowaat ko ba xam na ma déglu rek.